Mbokk yi, le 26 mai ñu ànd ak Yaram Art Events.
Gris 2 bu ñëw dox ci kaw adversaire am, duma ko daan ko. Man amateur yi xam nañ ma.
Moom moo ko teree neex. Wallahi Azim moo ko teree neex.
Non, arbitre bi sifflé, ma dox ci kawam. Bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Lu mu jaay ma jënd ko. Man buuxanteewu ma. Wallahi duñu bëri combat bu soof.
Looloo tax nag amateur bu ko tardé, tardé nga loo xamul. Parce que leer na ma ne ñun ñaar ñëpp combat la boo xamante ne ñun ñaar ñëpp war nañ ci jël ay coups, war nañ ci dem ardo ñëwaat bëggal amateur yi.
Moom loolu da ngay wax keneen. Man 21 combat laa bëre. Masuma mi-temps.
Loolu yëpp nag ci seen affiche.com ngeen ko mën a amee. Kon daw leen gaaw jënd seen ay code.
Moo taxaw wax fii mu ne Balla Gaye moo ma dugal ci affaire yooyu ba ma yàq sama bopp. Bi ma demee xam Bi ma xamee damay yàq.
Loolu ay protéines. Ay complément alimentaire.
Non, protéine bokkul.
Déedéet, du protéine. Ay anabolisant la.
Protéine du Anabolisant am na.
Anabolisant yi ak yoo xam dañ koy piqûre ci ay Dañ koy piqûre ci ay muscle.
ngande.
Grand, man su ma neexoon ni ma toll nii ak taille bi ma mat 150 kilos, mais loolu baaxul, baaxul. Sa santé ngay yàq, di nga si gagné xaalis, mais après sa fin da nga koy fayoo yi.
Mais ni nga ko gisee nii.
Mais man ba léegi gisuma CNG par exemple mu def benn test Balla Gaye bëre, ñu ne Balla Gaye mii dafa dopé wu. Dafa xool nañ ko dafa jël anabolisant.
Non, CNG CNG, Attends.
C'est-à-dire man ba léegi loolu noonu damay ay laa ciy dégg nii rek, mais ba léegi gisuma ci maanaam ay preuve daal ñu ne Balla
Non. Non,
Mais grand, ma laaj la, Balla Gaye
Gaye jël na anabolisant.
Test antidopage amagul.
Amagul.
Te am na loo xamante ne dafa bokkul ak dopage. Xam nga dopage, gars yi dañuy lii da ay jël ay protéines, yooyu bokkul ak dopage.
Déedéet.
Dopage mooy maanaam jël loo xamante ni tey day yokk sa performance.
Da lay da lay mel Da lay mel
Sot nag yu dem. Loolu bokkul ak li mbër di jël bu ñu entraîné.
Waaw. Léegi anabolisant ak protéine.
Du benn.
Du xam nga du benn.
Du benn.
Protéine da lay complété.
De prendre des protéines compléments alimentaires.
Waaw.
Mais jël anabolisant tey jii nii, léegi tey jii nii, est-ce que maanaam mën nga xool mbër bi rek ne anabolisant la jël?
Ne dafa jël. Waaw.
Léegi moom na la wax la mooy anabolisant.
Léegi grand, dama lay wax.
Ne anabolisant moom na la ko firnde.
Dama lay wax Balla Gaye.
Non, anabolisant li si ëpp sax ñiy def culturisme, ñiy def bodybuilding.
Waaw.
Souvent ñoom ñoo koy jël pour ngande. Pour ngande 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 ngande.
Ça.
Mais protéine, banaana bi nga lekk dafa am protéine.
Waaw.
Jën dafa am protéine. Yàpp dafa am protéine. Bu dee protéine bi ñuy defar ni lu ñu koy defal à base de lan? Ay tàndarma, ay ndiir, chocolat, yooyu la ñuy mélanger def ko protéine. Ba si mboq bi ngay lekk dafa am protéine. Dafa am lekk yoo xamante ni dafa am protéine.
Da lay mottali.
Ce sont des aliments riches en protéine.
Léegi yow kii lan laa bëgg xam, yéen nan ngeen mën a xoolee mbër rek nekk mbër bi dafay jël anabolisant?
Non, maanaam grand, gis amul benn entraînement booy entraîner di Amul benn entraînement booy entraîner di am taat di am biir, amul.
Sa lex di ngande. Sa lex di fugg. Am lex.
Amul.
Taat ak biir bokkul ci sportif, grand. Taat ak biir bokkul ci sportif, lex bokku ci. Booy entraîner sa biir di rëy, sa taat di rëy, ngay gonfler.
Sa kanam néew.
Entraîner woo kooku daa am looy piqûre sa muscle mu lay yokk.
Wala mu am looy naan.
Baa ngay abuser ci protéine bi, di ko mëq, di ko rekkee, di ko añee, di ko reeree.
Ngay gondale de.
Yaa ngi dégg? Da mais day fatt sa xol. Doo bëree une minute, 2 minutes, da ngay sonn.
Sonn.
Entraîneur bu la yor di la entraîner day dem ba day maar, parce que lu mu la defloo xale yi dañ lay bàyyi fële, xale yee def yaay toog.
Mais yow ni nga gisee Balla Gaye keroog face to face bi, mun na am dara si Tapha?
Waaw, xaw na wàññi yaramam, xaw na wàññi. Mais pour mu dëgër comme ni Tapha Tine dëgëree. Non, man loolu Balla Gaye mëntu ko am.
Kon dafa mel ni Tapha Tine pour yow moo gën a pare.
Non, moo gën a dëgër boo.
Moo gën a dëgër.
Waaw. Moo gën a dëgër Balla Gaye.
Léegi nag combat boobu moo am coow coow ba nga xam ne Aziz Ndiaye mu ne man damay teg original bii laa koy teg, ku gagné.
Waaw.
Chaque weer ma lay fay. Léegi loolu moo la naqare.
Non, fay bi garaawul, bu ko neexee ku gagné.
Waaw, mais moo tax mu teg loolu parce que combat boobu dafa am coow.
Garaaw bu mu teg ay affaire couronne ci làmb, couronne moomu ko.
Mais moom moo am na si droit.
Aziz Ndiaye.
Ah.
Xanaa couronne boobu si ñoom ñaar rek lay yam.
Tey bu ko Tapha Tine jëlee Tapha Tine day ñu organiser beneen combat Tapha Tine ak diw, ñu tegaat ko.
Du doon couronne nationale.
Peut-être loolu la bëgg commencer.
Mais mu nekk loo xam ne moomeelu Aziz Ndiaye la. Day nekk moomeelu Aziz Ndiaye.
loolu Loolu je suis d'accord.
Nekkul moomeelu Nekkul moomeelu waa CNG, loo xam ne CNG ñoo ko fi teg.
Loolu d'accord naa.
Non, du CNG Sénégal.
Sénégal nekkul xam la léegi nii mënoo wax roi, boo nee roi kan lan lay wax?
CNG sax moom làmb ji, CNG dañuy teg rek pour ñu
Modou Lo.
Modou Lo, c'est le roi des arènes.
Léegi Aziz Ndiaye bu tegoon couronne am boobu, couronne empereur, ku ko jël lu ñu lay wax?
Roi des arènes.
Empereur lañ lay wax.
Waaw.
Léegi empereur u fan? Empereur u Zador wala empereur u Aziz Ndiaye?
Wala empereur des arènes.
Wala ban empereur ngay nekk?
Doy na waar.
Doy na waar.
Ah.
Waaw.
Ban empereur ngay nekk?
Yow daal loolu daf leen déranger yéen waa camp Modou Lo.
Non, man dérangé wu ma sax.
Si déranger na la moom.
Xool grand, dérangé wu ma sax. Mais ni mu ko bëgg defee la quoi. Xam la ay toog sa kër rek, ah damay def benn roi, benn couronne boo xam ne nii naa ne déedéet, non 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 non, mais da nga siy juyóog waa làmb ba pare sax.
Bu woote woon conférence de presse, woo leen journaliste yi, woo nitu làmb yi, ne leen seen xalaat nii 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 nii, ba ñëpp déggoo ci, mu génn exposé ko, kenn du wax.
Yow moom àndaw ànd nga si jour combat Tapha Tine Balla Gaye, ñu teg couronne empereur ak fauteuil bi ak yat beeg yëpp, yow ànd nga si wala?
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Ah non, ande wuñu la fi, yàlla na la fi Yàlla defal jàmm de. Àndaw nag dañuy andi sa xalaat la ñuy soxla.
Waaw, xëy na Aziz Ndiaye xalaatam la wax rek de.
Waaw, moo ngi noonu.
Waaw, xëy na xalaatam la
Ak bëgg ak bëgg-bëggam.
Waaw.
Waaw.
Waaw, lu wax toon li mu wax noonu tamit nag, man nag jàppee moo ko nag lu kii tamit.
Ah. Mais Modou Lo mooy roi des arènes, xam nga ne Modou Lo mooy roi.
Lu loo xam ne Non, Modou Lo moom mooy roi moom, loolu moom du
Kenn mënu koo dindi.
Waaw.
Kenn mënu Kenn du ko dindi.
kenn du ko dindi.
Sénégal moom lañu wax Modou Lo mooy roi.
Mooy roi des arènes, waaw.
Foo mënti dem làmb ji, mbër yeeg ñëpp, Modou Lo mooy roi.
Mais man par contre nag, man xam man moom damay wax sama xalaat. Man d'accord ma ci li mu perf kii analyse bi mu def ci Balla Gaye. D'accord ma.
Kenn d'accord ko kay, kii waxu far rek lay wax.
Ah.
Ci ban côté?
Ci côté maanaam côté yaram ak yooyu noonu.
Waxu far lay wax.
Non, man d'accord.
Waaw, mais grand Mais grand, ma laaj la benn affaire.
Parce que tey jii nii yow Balla Gaye gëj nga ko gis pendant des mois mu simmeeku.
Waaw.
Ah. Pour man mënoo koo analyser ndax dëgër na wala dëgërul.
Grand, Balla Gaye su ma ko gisul ay mois mu sumeeku tamit, maa ngi koy gis si site internet yi fi muy entraîné ak lépp, di ko topp di ko xool.
Tant que jëflantewul
Mais man Balla Gaye moo ma xamoon, mooy bégal, du moom laay gis fi mu nekk nii.
Waaw, mais ama loolu sa xalaat rek ngay
Sama dëgg rek laa wax man grand, man entraîneur laa de.
Waaw, d'accord.
Man ku mën bëri dama lay bëgg.
Mais
Balla Gaye champion bu nganda la.
Waaye defal naa ma wax la, defal naa ma wax la léegi.
Mais dafa xaw a yàq boppam.
Dogguma la.
Nañ waxante dëgg.
Waaye mooy li ma la wax, loolu nga yaakaar moo tax man la yow comme nee nga entraîneur nga, sa xalaat rek nga wax. Kenn ku ne da ngay wax sa xalaat.
Dëgg la.
Mais xam nañ Balla Gaye 2, barki Seydina Mohamed, billaay walaay wa taalaay, ñu bëri xam nañ Balla Gaye 2 mii liggéey na.
Bërikat la.
Ñu non.
Non, moom liggéey lay wax.
Waxatuma ko. Wo bërikat bi waxatuma ko, loolu passé nañ ko.
Xam nga yéen da ngeen di jaawale. Xam nga dañ ne un mot n'a de sens que dans le contexte où il est utilisé. Coach li mu leen wax, waxul ne Balla Gaye liggéeyul de, daf leen ne Balla Gaye pour mu amaat doole bi mu amoon, moom gëmul ne loolu mën na ne.
Grand.
Te aussi xam nga mbir dañ koy teg rek si yoon. Balla Gaye ku ne gis na ay performance am 2008, 2009, 2012 mu ñëw, ngeen gis Balla Gaye bu toll ni nii.
Wow.
Qu'on se dise la vérité. Ñu pare ñu gis Balla Gaye si la commencé am ay tolof tolof yi.
Di waaw.
Mais am na lu mu liggéey.
Xam nga tey Sénégal nit ñi dañ lay bëgg ba duñ nangu wax.
2019 am na lu mu liggéey.
C'est c'est ça.
Nit ñi dañ lay bëgg ba duñ bëgg nit wax
Bi muy bëriwaat Modou Lo am na lu mu toll.
Nit ñi dañ lay bëgg ba duñ bëgg nit critiquer la, te loolu aussi mënta ñàkk.
Grand père Birame
Sport kii sportivement lay critiquer Balla Gaye.
Père Birame Ndiaye laa nekkaloon.
Mais critiquer wu ko ci ay performance.
Père Birame Ndiaye laa nekkaloon.
Yaramam lay critiquer.
Père Birame Ndiaye.
Waaw.
Gis nga boo ñëwee say lex gonflé.
Waaw.
Xam lu mu lay njëkk a wax? Entraîné woo. Saa yi mbër du gonflé. Mbër du gonflé. Lan mooy gonflé? Gonflé say lex ba kenn xàmmeetu la. Xool comme Ahmed Dem nu mu yàqee carrière am. Xool suñu booy woon dem si yàlla si Moussa Dioum. Maa ko yóbbu contre dun xaaf, da ko dóor mu daanu. Mais après xool dun xaaf ni ñu ko doon da Moussa Dioum ni ñu ko doon daanee, ndax lan? Moussa Dioum fu mu gël ñu ne eh Moussa Dioum yàq na boppam. Moussa Dioum yàq na boppam. Ah? Ndax lan? Dafa newi. Nit du newi. Gaa nit du dund du newi. Amul sport ku la dàq entraîné du newi. Entraînement.
Mais Balla Gaye nii neewul actuellement. Bi muy def face à face ak
Non, actuellement nii maanaam jëlatul lu ko newi loo. Xam nga Balla Gaye genre kii la waroon nekk, nitu benn yax la. Yow gisoo Double Less? Xanaa Double Less nee naa la moo ëpp carrière Balla Gaye. Man géej waaye laa màggee, fa laa yoroo ara Double Less. Man Double Less dama doon taxaw gis ko, xool saaku 100 kilos ceeb yu mag yooyu amoon, nii la koy boqee di dox jëm këram. Ara Double Less laa màggee, fa laa yaroo. 83 laa dëkk Géejawaay, cité Adama Diop, wutu ko sëñ Mansour. Bi ñu koy tabax suñu kër lañ doon jël see canapé tegal ko sëñ Mansour mu toog. Fa laa màggee. Balla Gaye su ma neexee sax ne fekk naa téegoom bi muy nekk njulli lël, ñu leen yóbbu si filaawo yi foofu. Boobu filaawo yi kenn dagg ko fa benn Benn branche.
branche.
83 fa la ma fekk. Fekk naa njongoom 2012 92. Foofu fa la ma fekk. Mais Balla Gaye instant yi nii daa waroon nekk top 5.
Mais grand, 83 ak léegi ñaata année la?
Non, moom bi muy wax filaawo yi, je pense 83. Non, Balla Gaye kon ban année la war a judd?
Non, fa la ma fekk laa Balla Gaye boobu fekk juddu na.
Non, pas 83.
Non, Balla Gaye 2 laa wax, 83 fekk mu judd.
Fekk na juddu na, waaw.
Non, Balla Gaye 90 la judd.
Waaye dañuy wax rek.
Ah non, Balla Gaye 1990 la judd.
Waaye dañuy wax rek grand.
Dañuy wax rek.
Iba nag, pour man grand bi, coach.
Ah.
Pour man tamit des fois est-ce que du dafa contre Balla Gaye?
Non, 83, dama ni 83 laa dëgg Géejawaay.
Waaw, 83 nga dëkk.
83 laa dëgg Géejawaay, mais Balla Gaye 92 laa wax.
Waaw.
Bi muy téegu fa la ma fekk.
Waaw, mu nekk si Waaw.
Bi muy dugg néegu góor. Géejawaay la ma fekk.
Waaw.
92 fekk 92 fekk na mu judd.
Bi muy am 3 ans.
Waaw, moom 90 la déclaré la judd.
Ah, man loolu moom leeru ma, mais daal man xam naa ne moom bi muy nekk lël moom. Nii la ma doon rombee sama buntu kër di dugg si filaawo yi, ànd ak seen benn frère papa ki defoon rasta yi.
Waaye yéen xanaa Balla lu mu daan Modou Lo ñaari yoon dafa des si yéen.
Waaw, loolu la.
Non, loolu moom non, du ay question des si yéen.
Loolu la di.
Affaire sport la.
Iba Kane.
Waaw, mais dafa des si yéen.
Grand.
Iba.
Yéen na ngeen nekk ngeen roi des arènes, mais loolu mënu leen ko digérer quand même.
Mais pas
Grand.
Mais coach ni muy waxee da nga xam ne coach moom ni muy waxee daal.
Ah.
J'aime pas. J'aime pas dans la
Deux défaites yooyu dafa des si yéen.
J'aime pas.
Non, desul si ñun. Grand, ñu ñooy roi bi.
Mais nekkul leen roi Balla peut-être.
Ah.
Ñoom loolu
Non, mais non, ñoom ñooy roi des arènes.
Ñun ñooy roi des arènes.
Parce que Balla aussi bi mu nekkee roi aussi dafa moo nekkoon roi des arènes.
Ñun ñooy roi des arènes, grand.
Non, yéenay roi des arènes.
Yéenay roi des arènes loolu
Képp kuy bëre.
Non, mais
Képp kuy bëre.
Waaw.
Ñooy sa roi.
Loolu am na.
Sauf Balla Gaye.
Loolu kenn du ko dindi.
Balla Gaye ak ñëpp.
Sauf Balla Gaye.
Non, non.
Ku la daan deux fois.
Non, attends, non, Al Amin, non, Al Amin, non, Al Amin foofu.
Non, moom mooy roi.
Loolu bokkul ci sport.
Non, Al Amin, Al Amin.
Mooy roi Balla Gaye.
Al Amin.
Képp kuy bëre ñooy sa roi.
Waaw, képp kuy bëre.
Balla Gaye.
Mooy roi Reug Reug. Mooy roi Franc.
Bombardier,
Mais dinaa la daan deux fois ngay nekk sama roi.
Non, mooy roi Balla.
Bombardier ñooy roi am. Bombardier ñooy roi am.
Mooy roi Mooy roi ñëpp.
Reug Reug ñooy roi am. Ñi fiy bëre ñëpp ñooy seen roi.
Parce que débat boobu aussi fekk ñu fekk ñu koy
Ku ko jël yaay roi bi, yaay roi ñëpp.
Waaw.
Kon Balla Gaye bi muy nekk roi, kon nekkul woon roi Eumeu Sène kon.
Waaw.
Déedéet.
Nekkul woon Kon loolu amul ci làmb.
Non, loolu amul.
Benn roi moo am ci làmb, mooy roi ñëpp.
Moom mooy roi ñëpp.
C'est Modou Lo le roi des arènes, waaw.
Yaay roi ñëpp. Ku la daan
Alors yéen Modou Lo mooy seen roi.
Ah, Modou Lo daal li ma mën a jàpp daal en tout cas mooy
Mooy roi.
Mooy le roi des arènes.
Balla Gaye.
Mooy roi des arènes daal, loolu
C'est le roi des arènes, c'est ça aussi, maanaam débat boobu aussi foog nit ñi aussi nangu ko.
Waa léegi xam nga waa léegi Boucar, xam nga débat boobu am
Mais léegi
Parce que sinon tey mi bu nekkee roi des arènes Day am ñuy toll fee naan ko daanoo ma doo sama roi.
waa léegi débat empereur bi ñuy teg nag léegi. Waaw, mais Boucar, léegi débat empereur léegi nag.
Roi mooy roi.
Léegi empereur amul droit am.
Président mooy président.
Waaw.
Léegi am question laay Amul droit am.
Léegi empereur bi ñu bëgg andi nag si làmb nag.
Non, empereur bi loolu man pour man c'est juste pour tergiverser, mais loolu
C'est ça.
Wala pour jaay combat.
pour jaay combat peut-être, mais mënul ne.
Mënul ne.
Te nekkul lu am aussi, qu'on se dise la vérité, il faut qu'on se respecte aussi.
C'est ça. Ñu waxante dëgg.
Boo tëggee sa combat nag, népp noo xalaat boo ko defee pour yokk marketing bi.
Waaw.
Nga def ko, mën nga ko def pour créer buzz, pour yokk coow.
Mais c'est l'homme d'affaires Aziz Ndiaye qui parle.
Waaw.
Ou c'est Aziz Ndiaye le
Xaritu Balla Gaye.
Non, waaw, le parrain de Balla Gaye qui parle wala ban Aziz Ndiaye mooy il faut tamit peut-être ñu analyser- Il faut que tamit ñu analyser affaire bi.
C'est le parrain de Balla Gaye qui parle.
C'est le promoteur de spectacle qui parle.
Wala c'est le promoteur de spectacle qui parle, parce que wax bi mu wax aussi tëbu ko rek rek wax ko nii pour la forme.
Parce que moom moom promoteur de spectacle
Daf ko wax parce que am na lu mu ci doon Businessman la.
C'est un businessman. Il cherche du buzz.
Te bi mu ko waxee, mais atteindre objectif am.
Waaw.
Coow yi nga xam ne bëggoon na ko créer ci wax jooju noonu, déclaration boobu.
Créé na ko.
Mais tey xoolal ku nekk ngi wax te mais man pour man c'est pas une déclaration extraordinaire. Mais tey li mu ci doon bëggoon, mais atteindre na ko.
Waaw.
Xam na ko ci.
Atteindre na ci objectif am.
Mais c'était juste ça.
Waaw.
C'était l'objectif, c'était le but.
Pour valoriser affiche am.
Foofu nag tey- waaw, piège Waaw, piège boobu nag tey c'est la ñu bëri tombé. Mais Modou Lo tey ku bañ ku nangu, c'est lui le roi des arènes.
C'est ça.
C'est ça le problème.
Yow moom waruloon sax taqal moom Aziz Ndiaye waruloon sax jéem a indi ay taqal yooyu.
Su fekkee ne waaw, Waaw, gis nañu fi nag ay promoteur comme ñoom mel ni Makan tey vraiment di tëgg ay couronne ak affaire de ay asala ay ceinture.
Def ay ceinture, ceinture.
C'est juste tey pour motiver les lutteurs, pour jaay combat.
C'est ça. Wala sax grand Makan Makan bu ko neexoon Makan bu ko neexoon mu def ne damay teg benn couronne boo xam sama papa laa koy déjee.
Mais ay couronne ak yooyu moom amul am ci làmb. Waaw. Daa koy déjee.
Gaston Mbengue moo ko moom, couronne Gaston Mbengue.
Waaw.
Aziz Ndiaye na def couronne Jador, amul problème.
Amul problème.
Couronne j'adore.
Waaw.
Waaw.
Mais du doon couronne arène bi quoi.
Waaw, mais
Ba léegi le CNG dans tout ça, Boucar, est-ce que CNG de may ñu une minute, est-ce que
Mbokk yi, le 26 mai ñu ànd ak Yaram Art Events.
Gris 2 bu ñëw dox ci kaw adversaire am, duma ko daan ko. Man amateur yi xam nañ ma.
Moom moo ko teree neex, wallahi Azim moo ko teree neex.
Non, arbitre bi sifflé, ma dox ci kawam, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Lu mu jaay ma jënd ko, man buuxanteewu ma, wallahi duñu bëri combat bu soof.
Looloo tax nag amateur bu ko tardé, tardé nga loo xamul, parce que leer na ma ne ñun ñaar ñëpp combat la boo xamante ne ñun ñaar ñëpp war nañ ci jël ay coups, war nañ ci dem ardo ñëwaat bëggal ak bëggal amateur yi.
Moom loolu da ngay wax keneen, man 21 combat laa bëre, masuma mi-temps.
Loolu yëpp nag ci seen affiche.com ngeen ko mën a amee. Kon daw leen gaaw jënd seen ay code.